Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen di topp seen bi. Bu leen fàtte abonné, bës cloche de notification bi, like vidéo bi. Moo ngi noonu daal ñëw nag si vidéo bu am solo, ay révélation si coow li nga xam ne nag moo ngi am si sac bi nga xam ne première dame dina koy yore si loxoom, ginnaaw bi nga xamee ne nag tukkee président Bassirou Diomaye Diakhar Faye fële sa France àndoon ak moom. Ñu ne nag boobee sac 3500 euros la fay jar. Boo ko xaymaa si CFA, mu war a toll si presque 1 500 000 et quelque. Mu nekk nag lu doy waar loolu nag. Si leen di ñëw tey ak ay révélation, waaye ay leeral yu am solo yoo xam ne dañ si ànd ak ki nga xam ne nag moo di Medoune Diop Patriote. Leeral yu am solo yi nga xam ne daal na ko siy def, mu nekk nag polémique boo xam ne jamono bi moo ngi am, te boo xoolee ba si biir, dara dara du si dëgg, ndax boobee saak jarul xaalis bi nga xam ne nag wax nañ ne moom la ko jënde. Mu nekk lu doy waar. Ñu bàyyi leen ak vidéo bi, ngeen teewlu ko début à la fin.
Su ko defee, mbokk yi, di wax ne di fenal nit fen yoo xam ne yow yaa koy inventé. Mu dégg yonent bi sallallahu yonent bi alayhi salaatu salaam ne woon jullit du fen, loolu ko waral. Démb lan lañ fi dugal benn saak bi ma ne nañ ci tey. Dégg naa na moom ak Baye Serigne moom, dégg nga Baye Serigne mu ne nee na king mi nga xam ne fen rek lay def, King Salamo fen rek lay def, wax bay wax ci naan nee na dégg naa Baye Serigne démb mu ne Guy Marius Sagna dañ koo tegal ay saaga yoo xam ne da koo saaga Macky Sall. Te yow xamoo sax Guy Marius Sagna bi muy wax fan la nekk ak fan la waxee wax ci. Même bu fekkee sam xel dafa gàtt sax, dafa gàtt, waay waay waay, war ngaa xool ne waaw, lu tax Ahmed Suzanne Camara ñu ne dafa saaga président ji Diomaye, coow li bari loolu, nga ne nga dégg yow ñu ne Guy Marius Sagna, nga ne yow kan neewoon ne saaga na Macky Sall te coow li bariwul, loolu waroon nga ko xalaat. Loo gàttam xel gàttam xel, war nga ne waaw, lu xew? Macky Sall mi nga xam ne ku daan ree sax daf lay jàpp, ñu ne Guy Marius Sagna saaga na ko, kenn jàpp, wala war nga ko xalaat. Te Macky Sall jàpp na fi sax kuy ree, te dara waralu ko lu dul dañ laa wax loo xam ne kala ko wax lam la wax xam na ko, wala yow yaa xamu, xam na ne xamu mu nax la. Ndax Guy Marius Sagna dafa toogoon ci Assemblée nationale foofu, ni Macky Sall amee ay pouvoir, ñoom noonu la ñu amee ay pouvoir. Looloo waral du ngeen dégg mukk président Assemblée nationale, parce que pouvoir yi dañ ko séparé. Foofa bu fa taxawee ne Macky Sall day fen, day kàcc, dara lañ ko mënul. Loolu muy dëgg, dara mënaluñ ko. Moo tax ami ñii bi keroog ba mu fa taxawee wax fa la mu wax sëñ Moustapha, waa ji ko dóor dañ koo jàpp, parce que fi mu taxaw di wax sëñ bi mënalu ko dara. Bu fa saaga woon xalifaat, kenn mënalu ko dara. Loolu mooy luwaay, kenn ko mënul dara. Bu taxawee foofu di wax kenn mënalu ko dara laaw. Loolu moo waral ami ñii ba mu waxee, gaa yi xam nañu morom député moo mën a jóg jaay ko doole xeex ak moom, waaye xam na ne mënaluñ ko dara. Kon loolu dafa jar a xam. Ndaw si soxna soosu ndeysaan, première deuxième femme, du sax première dame, mooy soxna président Diomaye ji. Saak boobu mu yor démb, wax naa leen ko fi démb, saak bi li ma jot ci xibaar maa ngi doon wax sax 400 nangam, ndeke dëgg. Saak bi 16 000 francs lañ wax la jar, 16 000 francs. Saak boobu dama ne liñ ma jox mooy 16 000 francs la jar, ndax saak mën nañ koy jël modèle bi di typo marque te fekk noone marque, ndax uude Sénégal ñu jàmbaar lañu. Léegi yor gim ko yor, lan moo ko waral? Saak bi moom mënoon na bañ a jar 16 000 sax, mu bañ koo jënd moom. Xam ngeen lu tax? Xam ngeen lu tax? Moom defe naa président moom la àndal barki dem France. Nit mën na ko jekke jox ko saak bi ndax mu defal ko publicité. Si defal ko publicité, benn uude mën a defar saak bi, dëgg la typo marque, typo marque maa noone marque, parce que 16 000 francs bu doon marque du jar loolu, waaye 16 000 francs la saak bi jar liñ ma jox ci xibaar. Ma ne la su boobaa benn uude mën na jekke defaral ko saak bi, jox ko, jël modèle bi def ci, parce que loolu waa tëriw moo leen filmer sama saak yi noonu la dem. Am na ci yoo xam ne typo marque maa noone marque, noone marque, noone marque, loolu loi teriwu ko, mais day mel ne marque. Léegi nga jël ko jox ko ko pour mu publicité la. Ñun dugg ci groupe bi démb di fen naan saak bi xaw ma 2 mille, dégg naa jibi naan xaw ma 3 millions, xaw ma 4 millions, lu leen neex wax. Léegi nag dana am ñu ne am na sax ko wax démb naan pourquoi bi ñu ko wax Marème Faye defee ko noonu. Marème Faye bu ko kenn tëkkaleeg soxnay Jomaay yi duñ benn.
Marème Faye jamra sax, jamra laa wax, yéen xam ngeen jamra. Jamra sax Marème Faye bu ko daan sànni day mel ne ku jamu. Defe naa seetaan ngeen ko. Jamra laa wax, jamra andi nag jëkkëram di sànni jamra mel ne ku jamu. Jamu nag defe naa xam ngeen ko. Waxuma njam yooyu gaa yi njam seeni siiñ nag, waxuma ñooñu. Léegi nga dégg dof boo xam ne ci groupe bi ab dof bo naan muy jigéen jami siiñ, waxuma lool. Njamu boo ko déggee façon dorog la boo xam ne boo ko jamee sa yaram da ngay mel ne ku mëndi. Marème Faye sànni jamra sax def na ko def wane ji ku dof mooy ku jamu. Loolu laa wax, mooy da jamra sax da koy sànni mel ne ku jamu. Boo demee ci biir usines yi, par exemple négocie mag yi, nga dem ci LV Louis Vuitton par exemple, nga dem jënd fa sac, ñu ne mooy première dame, nga dem jënd sa facture, ñu gis ko 3000 euros wala 4000 euros wala 5000 euros, wala saagu Hermès yi nga xam ne nee naa leen man false bi sama ko jaay 1000 euros wala 900 euros dama koy jaay false bi la, parce que saagu 21 000 euros, mais saagu 21 000 euros, saagu 21 000 euros mën nga ko jaay 1000 euros, 21 000 euros. Boo demee ci Amérique nga xam ne da nga koy jënd, fisc bi xam ko, parce que la tax mooy boo ko demee ci négocier di jënd saagu 18 000 euros wala 15 000 euros, su boobaa fokk ñu facturaate ko, parce que fokk da buñ ko facturaté nag te mënuñu ko ñàkk facture, facture boobu nag fisc bi da koy jël. Loolu mooy waral état Amérique da koy xam, ñëpp dañ koy xam. Beneen benn Marème Faye Sall première dame la. Loolu yëpp tey wax naa la moom comme buy sànni jamra sax day mel ne ku jamu. Loolu bu leen ko boole mukk ki nga xam ne ñii dañoo ñëw ne rupture la ñuy woote, ñii dañoo ñëw ne rupture la ñuy woote. Rupture mooy lan? Ñoom consommé local la ñu wax. Loolu nag moo tax ma ne la saag boobu mu yor du saagu 44 800 yooyu ma waxoon, 4 millions nag non, maa ngi waxoon démb 745, xaw ma lu prix bi, xaw ma ko, maanaam mooy neewoon na manqué na même 500 000, muy 400 xaw ma ñaar la, 400 000 ñaata ma sax 500 000. Waaye dama ne loolu sax wérut. Saag bi liñ ma jox 16 000 francs lay jar, 16 000 francs CFA. Ma ne loolu mën a nekk la, ndax saag mën na nekk modèle bi mais ne mel ne una marque. Yow mën ngaa dem ca négoce bi, boo xoolu saag bi wala xamoo saag, mën ngaa ne saag bi de marque la. Boo demee ca négoce ba nangam la wa fekk saag ba mu yor du marque. Beneen bet Sénégal kenn tere fa saag marque. Man dem naa ren ay négoce yoo xam ne maanaam terewuñ false. Gis naa ren ci Kër Massar yi ay négoce yoo xam ne false rek la ñuy jaay, mais ña ngi ko teg di jaay saag yoo xam ne kenn xalaatu ko jaay fii. Loolu il faut ngeen bàyyi ci xel, bokkul bu leen ko tëkkale mukk. Marème Faye Sall mi dem ci négoce nga xam ne ba Louis Vuitton jënd fa yenn façon saag yoo xam ne 3000 euros wala 4000 euros wala 5000 euros, 6000 euros, loolu laa ne, wala Hermès yi nga xam ne nee naa la original bi day dem ba 21 000 euros. Loolu buñ gisee facture bi dugal ko fi, nit ñi am nañ sañ. Te nee naa la saag boobu ko xas ba jënd foog ñu facturaatu ko. Moo tax yu mel ni dafa jar a xam. Waaye li ma gis démb mooy ku mel ne Baye Serigne, ni ma gisee mbiram dafa desee yeewu daal, dese naa yeewu, dese yeewu nag damay wax ne moo waral ndeysaan nga gis maanaam mbott am mbott, xam ngeen mbott, mbott bu demee ca càqal tuut saatu ndaala dafay am poste boo xam ne day sedd mu di fa dugg. Baye Serigne nag day jàpp ne fa mbott ma di dem di serlu bay sedd noonu, moom jàpp na ne bu fa demee dana serlu. Wallaay bu fa demee du fa serlu, parce que la fa mbott mën a dugg moom mënu faa dugg. Li ma bëgg a wax rek mooy fokk ngeen di tëkkale yu bokk yu bokk, fokk ngeen di tëkkale yu bokk yu bokkul. Ñii li Macky Sall lam nekkoon di ko def ci wax ak ci jëf, ñii sañuñu ko, ñemewuñ ko, bis mu ne ma wax leen ko. Léegi nag du may nangu ñaare ñu di leen di dëkkal foo nga dëkkuñu, buñ demee ba dëkk fa te wóor ma ne ñemewuñ faa dëkk. Jomaay président ñemewut a am na loo xam ne jomb na ko xalaatu, moom sax dafa dund lool. Ku ko xool ci colam, xool ko ci waxinam, xam nga ne dund lool. Moo tax du ma nangoogul ñu koy jël di ko étiqueter wala di ko tëkkaleeg Macky Sall, parce que du moromam. Wax naa leen fi démb ne la même élection yi sax leeral na ko Macky Sall, même 2012 wax naa leen fi ne leen premier tour sax gañewul, gañewul. Kon soo Jomaay du moom, du morom. Deuxième tour la gagné Sénégal. Ma ne leen même 2019 premier tour, 2019 daf ne premier tour la gagné, moo yoroon réew mi, waaye teewul ñi mu doon dem élection dañ ne ko da ngaa sàcc. Kenn fàttewu ko njuumal Kajoor mi li muy bon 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 dafa ne signé ne dafa sàcc élection yi, ne ko nanguwuñ sa président. Président Sonko signé ko, moo toppoon ci moom, Madické Niang signé ko, Thierno Alassane, Thierno xaw ma nu mu tudd Sall signé ko, wan ne ko da ngaa sàcc élection yi. Kon kooku boo demee ba bëgg ko tëkkale koo xam ne premier tour la am 54 %, nga xam ne Abdoulaye Wade amu koon, Macky Sall amu koon, kooku laa ne du moromam. Noonu mu ñàkk a nekk moromam nag, noonu la nekkutit moromam. Kon nag bu leen leen boole ba muy jéem a mel ne moom. Lii rek laa leen bëgg a nuyoo, ñu ngi leen seet.